Mbokk yi, gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi, bis bi nga xam ni feet la. Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala jagleel ñu ko ñun jullit yi. Kon nag li jaadu ci ñun mooy ñu sant borom bi bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii kat bégloo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ni yaa ngi góorgóorlu ci sunnaam. Su ko defee ñu xam ni nañu bàyyi xel ni Yàlla daf ñoo digal ñu jaamu ko, te jaamu ga nag ñu bañ ko bokkaaleeg dara. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisiina lahu diina xunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa zalika diinul qayima. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu fexe ba liñ Yàlla sant digal ñu ko ci ay jikko yu ñu war a ràngoo, ñu ràngoo ko. Waaye itam liñ Yàlla sant ci wàllu pas-pas bu sell, ñu góorgóorlu ca. Waaye bépp kàddu bu ñuy yëkkati, waaye nit ñi nañ ci bàyyi xel te muy nekk kàddu gu sell. Lépp lu ñuy jëf itam nañ ko jëf li wajhillahi taala, ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañu moytu lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko, nañu moytu lépp loo xam ne Yàlla tere na ko. Su boobaa day képp ko def loolee ne la woon ni texe nga, am nga texe àdduna, am nga texe àllaaxira. Bu Yàlla joxoñee nga jaar ci joxoñ boobee, ne la wóor ni di nga texe fii ci àdduna, texe àllaaxira. Waaye mbokk yi, képp koo xam ni Iblis wommat na la ba jëme la fa ko neex, ne la wóor ni boo léegee doo am la la neex. Kon nañu góorgóorlu bu baax, moytu seytaane. Yàlla nag wax na, wax naa ñun, suñu borom nee na: wa ma aataakumu rasulu fa xuzuuhu. Lu leen sallallahu alayhi wa sallam jox, lu mu leen digal, def leen ko, bu leen ci seet dara. Lépp lu mu leen tere, bàyyi leen ci lépp, bàyyi leen ko, bu leen ci def dara. Mu dellu waxaat ni nag: man yaamal misqaala zarratin xayran yara. Lu waay def ci yiw, lu mu tuut tuut tuut, bu ëllëgee di nga gis pay ga. Waaye itam lu waay def ci safaan, lu mu tuut tuut tuut, bu ëllëgee di nga gis safaan ba. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, mbokk yi. Xam naa nag message bi ñaar lay doon. Bi ci jiitu mooy dañu jàpp ni doomu aadama ci kaw ci suuf tey yittewoo nañu jàmm. Mbokk yi, jàmm lu am solo la. Nit ñi war nañu réconcilier, àndaat, bëggante, nekk benn. Moo xam ci réew yi la, réew yi war na ni ñuy jàppalante. Dafa mel ni bu ñu xoolee tey dañuy dund ku mën sa morom rek duma. Nga gis réew yoo xam ne dañu am doole lool di gàllankoor ay réew yoo xam ni dañoo néew doole. Mbokk yi, xool leen li xew ca Palestine, xool leen li xew ca Gaza. Booy xool image yi safay sa yaram day daw. Ana adduna bi? Ana kuréel yi nga xam ne ñoo fi nekk pour indi jàmm? Ana jullit yi? Lu tax ànduñu nekk benn ngir jéem a xeex loolu? Mbokk yi, sunu mbokk yooyu sonn nañu. Ku xool télé bi gis ni ñuy rey jigéen ñi, di rey xale yi, sa yaram dana daw lool. Ana jullit yi? Ñépp waroon na ànd tey nekk benn, góorgóorlu, jàppoo ngir Yàlla may ñu doole, Yàlla may ñu kattan. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokk yi, jot na sëkk jullit yi boole seeni sàppe. Sàppe yi nii mu jube ci biir jàkka ji, waaye ngal la bu ñu génnee dem na jube noonu. Tey kenn nanguwul dugg, kenn nanguwul génn, ñépp a tolloo. Waaye loolu leçon lañ ci war a jële, mbokk yi, mooy nañu fexe ba suñu lépp nekk benn. Jullit yi nag gépp laa wax, fii mashaariqil ardi wa magharibiha, ña nekk penku ak ña nekk sawu. Mbokk yi, nañu moytu yenn wuute yu ndaw yi, amul solo. Jullit yi dañu war a nekk benn. Loolu leen Yàlla digal ba muy wax ni: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ànd leen nekk benn te bu leen tàqaliko. Waaye tey gis ngeen tàqalikoo am na, kii jaar fee, kii jaar fële. Mbokk yi, loolu day bokkut ak li ñu borom bi subhanahu wa taala santoon, waaye itam bokkul ak li ñu digaloon. Mbokk yi, nañu bëggante, nañu soppante, nañuy dimbalante ngir Yàlla.
Borom bi nee na innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Yàlla nee na jullit yépp ay mbokk lañ, waaye jàppalante leen. Jullit bi am na dimbali ki néew doole, jullit bi xam na xamal ki xamul, jullit bi man na mënaaleel ki mënul. Tey jii képp koo xam ne dëkk nga ak nit te Yàlla baaxee la nga am tabaski ba am la ca des, war nga ko mën a geesu dimbali ko ngir borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee amoo loola, xar mi nga xam Yàlla dogal na nga rendi ko te dëkk ak koo xam ni mënul, waaye boo demee nga jël ci loo xam ni di nga ko ko jox, moom it mu yëg ni tey jii feet la. Mbokk yi, li ñu boole dafa bari, li ñu boole dafa bari, te li wuute yi bariwul, tuuti la. Mbokk yi, xoolal, fal muslimuuna yarbituhum kulla shay rabbun wahid. Yàlla moom ñoo ko bokk, kenn mënu ci jël bàyyi kenn. Nabiyun wahid, ñoo bokk benn yonent muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabun wahid, ñoo bokk benn téere muy alquranul karim, kenn mënu koo jël bàyyi kenn. Xiblatun wahida, mbokk yi, ñoo bokk xibla. Tey adduna bi foofi dem ñu julli fu ñu jublu penku, kon ñoo bokk lépp. Kon nag lu tax ñuy tàqali ko? Lu tax ñuy wuute ci ñàkk fayda? Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam nee woon na al muslimu aqul muslimi, jullit daal jullitay mbokkam, laa yazlimuhu, bu mu ko tooñ. Nañu moytu tooñante gi. Mbokk yi, réew mi tooñ bari na fi lool, tooñ baaxul. Az-zulmu zulmaatun yawmal qiyaamati, képp kuy tooñ bis boo duggee bàmmeel xam ni tooñ baaxul. Nañuy bàyyi jaay doole wala ëpp la nit rek bëgg ko nappaaji. Sala salaam nee na laa yuslimhu, bu mu ko seetaan. Ab jullit du seetaan mbokkum jullitam bu ne ci ay jafe-jafe nga di ko seetaan te mën ko dimbali. Nee na man kaana fi xaajati aqihi kaana allahu fi xaajatihi. Gis sa mbokkum jullit mu am aajo, nga taxaw ca jàppale ko ba aajo ba faju. Rasulullahi nee na bu ëllëgee aajo boo am Yàlla taxaw la. Lu jar a bàyyi xel. Waaye nee na ku fekk ab jullit mu am njàqare, am tiis, feebar, bëgg a faju, bëgg a fay, bëgg a jënd ordonnance, bëgg a fay facture ndox, bëgg a fay location, mënu ko, te Yàlla man loola ko, nee na boo dindee njàqareem jooju, bu ëllëgee yowmal qiyaamati, bisub njàqare ba, nee na suñ borom teggil la ko. Nee na man satara musliman, képp ku suturaal ab jullit, satarahullah, Yàlla suturaal ko yowmal qiyaamati. Mbokk yi, xool tey ni ñuy xawwee sutura. Demal ci réseaux sociaux yi, am na ñoo xam ni seen liggéey suba ba ngoon mooy xaw wi sutura. Lu ñu xamal gor ci lu ñaaw wax ko, bu ñu ko xamul sax far tuumaal ko. Fi mu ne am na ñoo xam ne seen yitte suba ak ngoon mooy fexe di enregistrer nit ñi, fexe di leen espionner, fexe ba xam ci yow dara rek lu tuuti rek ba weer ko ci pénc mi. Mbokk yi, li ñaaw na. Yàlla nee na inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Bët yi loo ci xool te waroo koo xool, ëllëg yaa Yàlla la. Làmmiñ wi loo ci wax te waroo koo wax, ëllëg yow ak Yàlla la. Loxo bi loo ci laal te waroo koo laal, ëllëg yow ak Yàlla la. Kon nag mbokk yi, réew mi toll na foo xam ni ñépp war a jàppoo tey. Ay doomam, góor, jigéen, mag, ndaw, kenn ku nekk expérience ba nga am, xam-xam ba nga am, nañ ko indi ñu defar réew mi. Ndax ñun kat amuñu fu dul Sénégal, Sénégal rek la ñu am. Kon nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp, doomam yëpp àndandoo nekk benn, jàppalante ngir borom bi subhanahu wa taala, di dialoguer, di waxtaan. Mbokk yi, dialogue lu am solo la. Dialogue Yàlla digal na ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxoon na ko ni wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Sëriñ bi tam jàngale woon na ni nañu bëgg ab jullit. Nee na fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Sëriñ Tuubaa nee na bul fekk mukk kuy wax baatub laa ilaha illa allah nga di ko noonu. Mu dellu waxaat ni wa agrina bi xubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrim. Di ñaan Yàlla ca Matlabu Shifaa yi naan ko Yàlla ñu xiir ci jullit bu ñu gis bëgg la. Mbokk yi, bañ jullit Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bañ ab jullit bu la deful dara Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu naan waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri. Ay Yàlla, tàppel suñu xol yi bañ soppante. Ay Yàlla, bu ñu xëccoo, bu ñu iñaanante, bu ñuy dëddoonte, bu ñuy bañante, xataa nasira muslimina xaashiin. Su boobaa nag la ñuy nekk ay jullit yu ragal Yàlla, wa muminina muxlisina saalihiina. Kon loolu moo doon yóbbal bi. Ñu ngi koy dénk suñu bopp, Di ko dénk mbokki jullit yëpp. Bu loolu jàllee, ñu ngi ziyaare waa penc mi, teg ko ci loxol aimatul jawaami wal masajid, imam Balla, imam Fallu, Serigne Ngaay Moussa Jiite. Mu ngi leen di ziyaar bu baax, di ziyaare Serigne Makhtar Mbakke. Yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla jàppale ko. Moo daan taxaw fii, ñun ñëpp nañ ko ñaanal Yàlla ba mu desuwaat fii taxaw suñu kanam, incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal itam Mouhamadunil Mamoun Diagne, imam, moom it jóge na fi dem baytilaahil xaram. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, may ko kattan, dellusiwaat ko fii ci réew.